Daj ci lu nekk, ñu taf ci sama doom, wax ma ci lu nekk. Yaa ngi may dégg. Waaye reconnaissant delluwul buum ca ngoy ngoy ba. Maman Vulgaire du gëstu ay nitu démbam.
Saaga nañ fi sa ndey, saaga fi sa baay, saaga sama ndey, saaga sama baay. Mama daf ñoo gën. Lan la?
Dëgg la.
Is. Mama may ñi jàmm. Gis nga yow dañu ànd ak yow te Yàlla tax. Waaw. Lii ngay dem di neexal ay doomu xaraamata Njaay.
Génn wax ko ay Génn wax ko ay bal ba tey taxawoo leen.
yow, yow tëj leen seen micro yi.
Taxawoo leen wax ci Awa li mu ko yàq tey ji. Waaw.
Bu leen ko dagg, yéen bu leen ko dagg waaye bàyyi leen ko mu wax.
Ñu ngi lay fay.
Tëj leen seen micro yi.
Yow da ngay yokk xar mi karaw yow Ami yow.
Tëj sa gémmiñ bi yow Rasta, yow kañ nga ñëw di xeexal mama yow Rasta, kañ nga ñëw? Bu ñëpp di wax da nga war a tëj sa gémmiñ bi Rasta yow.
Yéen de Ami ñi ngeen
Man kenn du ñëw fi di mini mini ñëpp leen ndeyam ci suuf.
Man mën naa leen comprendre.
Yéeg toj seen cottu ndey yi ngeen doon. Doomu saram ndey, ñëpp leen ndeyam ci suuf. Doomi xaraam yi. Ngeen bon ngeen soro. Seen sili bi xasaw yi. Dem leen foon seen sili bi. Ay seytaane ngeen yéen ñëpp.
Waxuñu ak yow, Mimi la ñuy waxal. Yow waxuñu ak yow, Mimi, yow lu la neex waxal. Yow Mimi amul problème.
Dafa seytaane moom, jigéen ji seytaane la.
Gis nga yéen, mama problème bu mu am yéen a ko ko yóbbee. Problème bi mama am nag yéen a ko ko yóbbee, yéen a mooy tooñ. Yéen a ngi dugg sama mama laa récupéré ko, damay toj seen cottu ndey de. Damay toj seen cottu ndey benn par benn. Dégg damay fulli seen lëfa ndey, nekk leen ndey ay nit, wala ma dëgg seen ndey. Doomu saram ndey, bu ñu amee lu metti duñ ko wax. Ay lan ngeen? Ah? Na katt ndeyam waay. Cottu ndeyam. Lii lan la ni? Ah, bu ñu amee luñ metti duñ ko wax. Mama amul reconnaissance. Mama nitu intérêt la. Boo ko amulul njëriñ du la jege. Dégg nga ma? Mama ay doomu saram ndeyam yu muy jël di favoriser, ñun gënuñu ko. Mimi taxaw na ko fi matin, midi, soir. Nelawul guddi, nelawul bëccëg. Saaga nañ fi ndey Mimi, saaga nañ sama ndey, saaga seeni baay. Mais mama même gërëm la sax problème la. Lan la?
Loolu la.
Ah,
mama yëg na succès. Mama mooy kan?
Ci duus yi ngay dem di puub say day ngande. Mama may ñu jàmm.
Jabaru Jomaay boo ko woon léegi jot ko.
Lan la?
Jomaay boo ko woon léegi jot ko. Ki topp ci Jomaay boo ko woon léegi jot ko.
Waaw, waaw.
Waaye koo xamante ne fa tubaarikàlla barki démb boo njaay.
Dëgg la.
Bés boo xamante ni matul at. Bés bu matul 3 weer. Bët bu matul.
Sénégalais ñoo ko ko may.
Yow nga taxaw def fi benn foire, ñaari foire Bëgg a taxaw nag day ci kaw Sénégalais boo xam ne moi.
may. Waaw.
Je ne peux pas ne pas déranger. Bi ma gisee flèche bi ba tey sonnatuma, je flèche tous mes téléphones. Je flèche mon téléphone iPhone, je flèche mon Samsung, je te pas déranger. Moi, mon mari, il est seulement mon ami. Moi, je n'occupe pas mes amis. Yow lan la? Yow lan la? Lan ngaa tax da nga fiy gën nit ñi? Da ngaa gën nit ñi, jël suñu yitte teg ko fii di la geral. Da nga koo gën. Sa jëkkër geral la, sa goro geral la, kenn geral la. Ñun ñu lay geral, ñu taf suñu doom def ci lu nekk. Tey ji amoo dara loo ñuy def lu dul taxaw naan dañuy may patt bi. Bala maa dee mu naan patt bi, naan patt bi mu classe. Patt bi parce que da ngaa reconnaissant. Du gërëm ñamu daaw te xamul ay nitu démb. Alal jaral na ko lu nekk. Bu ñu ko tegaloon saako alal léegi mu bàyyi Seex jël dem topp alal ji. Ndax dërëm rek lay topp, xaalis rek lay topp, xaalis rek la gëm. Maa ko wax.
Intérêt rek, mama nitu intérêt la, noonu la mel. Nitu intérêt bu mag la, ñun xam nañ lépp, dañ laa bàyyi ci biir rek. Waaye ñun dofu ñu jinne jàpp ñu, ay xel lañ yor. Mama yow nitu intérêt nga, baaxoo guddi, baaxoo bëccëg, nga bon, nga soxor, nga iñaan. Ah, yéenoo kenn lu baax. Dañuy waxante dëgg. Nga naan ay rasta, ku ma ne rasta rek ma toj sa cottu ndey. Kenn moomu dégg nga ma, man bis ni ki tey génn naa ci mama. Mama maa la bëggoon, bëggatuma la. Maa la jàppoon, jàppatuma la. Dégg nga ma, maa la téye woon, téyetuma la. Léegi nag na ñaaw. Apprenti jeegi ñoo ñoo di jël pa, dinaa toj cottu ndey apprenti jeegi. Ku fi ñëw dinaa porter ci li. Ah, ñëpp leen ndeyam ci suuf. Doomi raam, ñëpp leen ndeyam ci suuf. Seytaane xaraamata njaay, ku fi wax ma toj sa cottu ndey ci suuf. Doomi xaraam, yéen a ñu moom. Yéen a ñu moom. Mama dundaluñu, naanaluñ. Doomi xaj. Ah.
Lu xew rasta?
Mama nekk fi di booy la amul reconnaissance, faale wu ñu yëgu, ñu ngi saaga seeni ndey matin, midi, soir. Massa saa doo ko dégg. Ah, lan mooy li affaire katt ndeyam yi mooy lan? Ah, man maa katt ndeyam baay. Man maa ñàpp ndeyam baay, man damaa sonn, sonn naa, taay naa, damm na. Am naa lu bari lu mu war a def. Ah, jërëjëf sax mënoo ko, même bu dee rasta jërëjëf sax doo ko dégg. Seen saram ndey. Ah, seen cottu ndey, yéen ñi ngi topp mama. Doomi xaraam.
Ah, lii lan la? Amul noo, amul cottu ndem. Dinaa doxaan seen ndey matin midi soir rek. Man ngeen di song, maa leen gën a ñor. Dinaa jël kirij ji roof ko seen datt ndey, këdd ndey kirij ji mu jóg, seen tuuni ubbeeku, ma jël ay brouette béton ma katt ko ndeyam ci biir. Doomu saram ndeyam, seen sili bi xasaw xasaw sër, baaxoo leen guddi, baaxoo leen bëccëg, ngeen ënn xasar guus, doomu saram ndeyam.
Rasa, wuy ma. Rasa, xoolal, Rasa, wuy ma. Rasa, xaaral ma siif tuuti, xaaral. Gis nga, dama ni mama dafa foo, amul kóllëre. Gis nga nit, yow musoo am buzz, mama, yow musoo am buzz. Yow sénégalais ñoo la pousse ba nga egg fii, nga bugg yegg sa bopp, bugg am succès. Yow ban buzz nga fi am? Yow sénégalais ñoo la yóbbu ba fii. Mimi.
Dañuy ñëw di la bëgg a moom.
Ak man.
Doomu saram ndeyam.
Xeexal la fi ñuy saaga suñuy yaay ak suñuy xeexal.
Wallaahi.
Ba pare mama mooy loolu. Muy ma
Tey jii bu àggee fi mu àgg ñun la. Su àggee fi mu àgg ñun la.
Luy loolu?
Ñoo ko xeexal. Ba mu fi yuuxoo yuuxoo mi ñu jàpp ko di ko woowee ay xaj, di ko woowee xaj beeg xaj bu ñuul beeg, di ko woowee lu nekk, fangay fangay beeg, nangam ak nangam, tuutal ko sawar.
Ñuy saaga matin midi soir. Boo waxee rek ñu ne cuubu na. Ñun dañoo faale kenn. Man maa am gàcce ni, parce que mama yaa ñu teg gàcce. Dañ ñoo gàcceel, dañ ñoo toroxal.
Sa bopp.
Waaye
mama, da nga wàcce sa bopp, nga xam sa bopp. Luy loolu.
Da ngay ànd ku la yëg. Yëguñu Mimi kii, yëguñu, faale wuñu. Lii mooy wax.
Faale Yëgul kenn.
wuñu, yëguñu.
Koo faalewul faalewu la.
Moom ne nee na kii boppam rek moo ko ñor.
Ni da lay patt pattaaral noonu.
Boppam kese ko ñor, kenn ñoru. Waaw.
Ah, di keroog rek laa ko romb ci benn laay mu naan ko xeexloo.
Nitu intérêt la, kanamam bu ngande boobu, kanamam bu yaatu boobu, boo xoolee nga xam ne kii intérêt am rek lay topp.
Ni nga xamante ni Bijou Ngoné mel, Bijou Ngoné xam nga ni mu mel, comme ku yor ay proxénète am, ku yor ay proxénète am la leen yemale. Xam nga koo xamante ni daa yor ay cagaam rek, ku ñëw mu daal lay iri rek, daal lay time lu neex bala nga dem.
Waaye yéen dafa am épisode bu ma raté.
Proxénète la leen jàppee. Bijou Ngoné jàppewul lu ay objet. Ku ci ñëw mu utiliser la ba nga neex, rat la ba nga set, comme Kaliphone Sall ni mu doon càggatuloo xale yi 16 ans ya ca appartement ba, noonu la leen Bijou Ngoné jàppee. Bijou Ngoné mooy Kaliphone, caga ji ña caga ju sew jooju mu doon kii, ñoom mooy ñii rek, ñoom ñii rek. Comme ci iri rek, time la, time la, time la, iri la, ngacc la ba nga set, football la ca biti, jël keneen ku bees. Bijou Ngoné bugg ci kenn ci yéen parce que xam na ne yéen ñëpp a foo.
Ñoom ñëpp a yem, ay lobby lañ.
Xam na ne yéen ñëpp a foo.
Dëgg la.
Baaxoo leen te da ngeen topp ni dara, xaalis mu xaalis rek ngeen di jaamu. Moo tax fu mu nekk nii kenn kese la ci xaw a bëgg sax, kenn kese la ci xaw a bëgg te mu ngi koy fësal ba tey, muy Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon képp la ci xaw a bëgg nii, mais ñi ci des ñëpp, parce que barki Dembo Ndiaye la fi jàpp borom sala yi, toroxal ko ba mu ne tot, nu mu defaat iriwaat ko ba mu ñëw mu jox ko membre de jury. Comprendre nga fi may waxee? Kon ami kii da leen di utiliser.
Ñàkk jom.
Daf leen di utiliser matin midi soir.
Waaye yéen xanaa dañ leen liggéey nag, yéen daa mel ni dañ leen liggéey de.
Tëjal sa micro ba nga comprendre li xew.
Man kat damaa comprendre yéen ak mama yéen a far di nu mu demee nii.
Eh, porotuñ. Mama ñoo ko ba.
Loolu moom dama ko seetaan, loolu dama ko seetaan de.
Nekkal ndey nit wala ma tulli sa ndey ci biti, ndax man nekk ma ci li nga nekk. Waaw.
Fii seeni panel la, ñun ku ñu neex la ñuy àndal, kenn moomuñ. Waaw, kenn moomuñ.
Wàcc suuf bu ñu déranger.
Waaw.
Waaw, sa maquillage bu damm ndeyam bi. Nekk nit boo mënta paat.
Waaw.
Dammal ndeyam bi suuf. Ñun mën nañoo yenu suñu laay. Léegi lii la. Yaa may dégg.
Boo duggee si kër nga fekk ñëpp taatu neen, da ngay taatu neen ànd ak waa kër gi. Munoo taatu neen rek nga génn ndànk.
Waaw, ku fi opposé.
Waaw, la porte est ouverte.
Kenn taxaw naan duma seetaan yi, duma seetaan laa. Dama lay torojo morojo ci biti, torojo morojo sa maam ci biti. Waaw. Bu ñu kenn amerde.
Waaw, waaw, waaw.
Oui, maa ngi lay ziar de.
Delloo ziar.
Eh, tëj leen seen micro yi ba pare.
Dama ni
nga naan ziar. Buuse, tëjal, tëjal sa micro bi, may ñu tuuti, tëjal.
Waaw,
dégg nga, apprenti jeeg bu fi jéem a naan day jéem a kii.
May la buuse mu ñëw.
Yow yaa kan ba tëj sama micro, damay wax.
Waaw, waxal, ñëwal rek yow.
Eh, tojal sa cottu ne damay dégg sam na.
Rasta, déedéet, rasta, may ko rek, may ko, dama la ko ñaan, may ko.
Kii bi, kii.
Ñëwal.
Dama ni fii Mimi rek moo am droit tëj sama micro, kenn amul droit. Dama ni Mimi, lii ma gis nii, Lii ma gis nii def si ndànk, parce que ñii ma gis nii day bu si def si ndànk de, bu la dugaloo si ay saaga yi de Mimi, dama la ko teel a wax rek.
la mi ngi jéggalu, waxal.
Xam nga sax dama lay maa yow yàgg nañ.
Xam nga lu ma la yëgal.
Parce que kanam gii ma gis nii naan ay
Raxas sa tuun gi ci biti. Luy la kii lu mu wax ni?
Kii doome xaraam la, man nee naa kii doome xaraam la, nii la mel, ku toj cottu ndeyam mu ngi nii, seytaane bu ubbi la fa ndeyam mu ngi.
Kooku muy mel ne sàmmkat ak nagam bu
Apprenti jeeg, góor jigéen bu katt ndeyam bi nga doon. Sa bun bi nga xam ne day siit, demal wuti nana.
Nagam bu bëri couleur, mu naan ma ay kii, yow da ngaa xam kaa bi.
Non, Mimi, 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 xoolal.
Nee naa la réglé leen ku ci ñëw fi di fi nekk di naan danga may billaay loolu lu la dal yaa ko teg sa bopp.
Yow Mimi, ñii dañuy
Nekk leen ay nit.
Mimi, wuyu ma, man commencé guma de. Apprenti jeegi laay xaar de ba kenn taal laay fam ne Mimi wala rat su ma tojee seen su ma tullee seen ndey.
Man li ma xoolal li ma bëgg a wax dama koy wax rek parce que xoolal, xam nga la moo tax Awa mii daa am fulla mag fay daan ràcc yàq ko luy mel ni njaay njaay da koo yàq lu mel ni kateme.
Daa am fulla.
Gis nga ñun ñëpp kenn du fi fen. Live bi ñun ñëpp a ko seetaan, ñëpp a ngay woon ci suuf. Nu ñu mujjee dem àbb ji ay bongo maa nag di ko wayal ak di ko neexal naan ko xaaral ma wéef la, xaaral ma wéef la nangam, parce que loolu ngeen xam ku leen recadré tàngal seen nuumara ba mu tàng jër tegaat leen ci axe. Fii loo am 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 bës dangaa war a wàcc sa bopp nit dangay modeste. Barki démb boo njaay nga fi sonn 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 ba maara day taal. Barki démb boo njaay nga fi sonn, ñëpp yërëm la, yëkkati la ca kaw. Léegi nag yow bu la nit ñi yëkkatee ci kaw doo gestu ñu ci suuf, waaye looy gestu? Ah, Yàlla nee na boo ku nekk booy da ngay xool yow ki nga tane, waaye bul xool yow ñi la tane. Yàllaa ko wax. Waaye yow dangaa yëg ba pare di xool ñi la tane, waaye yow xoolatoo ñi nga tane. Ah, ñun ñoo la jàpp geeral la, ñoo fi sol mbubu avocat cottante fi wax fi lu nekk. Kon tey ji bool bëti ko naan man cottalu ma kenn, kaaloowu ma kenn. Xanaa tey bu toogee ak ñoom ñii, bu toogee ak ñoom ñi groupe bi, xam nga lu mu leen di wax? Kaaloowu ma leen, saagaloo ma leen, ñooy taal seen propre life di ma topp, waaye man sant ma leen ko. Xoolal ma wax jooju.
Dëgg la.
Ah ami, loolu nit dina ko def. Xoolal sama waa team sax diw ak diw ak diw ak diw.
Mimi, Mimi, may ma ma wax la. Mimi, déglu ma wax la. Gis nga yëg bëgg moo koy fay. Parce que moom iñaane na saa yéeg si sa panel. Man gis naa lool. Maa ngi gis panel bu ne lay xóotal xóotal. Day xóotal xóotal panel oo panel moom. Mais iñaane na saa yéeg fii si panel bi lan la? Te ñi dañ koy xeexal.
Ak ñàkk a nawloo nit ki te man nawloo ma la.
Balaa maa xaaral ba par balaa maa de ñoom boolewuñu si seen biir.
Loo am ak loo amul
ñoom boolewuñu si seen biir. Ba seen yeneen panel yi tey ji balaa ñoo yéeg la ñi xaw a zigzag ñu doog a ñëw.
Waaw, munoo maa jaay lu ma saf, munoo am lu ma saf man.
Doomu saram
Maa ngi ci réew bu baax bi. Boo dawalee oto ma dawal oto, ba nga am kër ma am kër. Millions yi nga denc sa compte boobu ba cay balballu, millions yooyu laa denc. Munoo maa woon lu ma saf, munoo maa woon lu ma fere ga ñeente. Waaye yow nag continuer nii rek. Awa moom li mu la wax nii du question ay rab de, lu jóge ci dënnam la la wax. Lu jóge ci dënnam dëgg ci moom, moom la la wax. Ay rab jàpp ko pantongalu ko, lu mu wax moo ko tey.
Ba pare dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, li mu aw li mu wax sax dëgg la. Aw li mu wax dëgg la, loolu li mu wax ci mama dëgg la.
Awa dëgg la wax, man déglu naa Awa attentivement. Awa daa am lu ko metti. Nu mu amee lu ko metti noonu la ñu amee liñ metti. Waaw kay, Awa daa am fulla.
Dafa am lu ko metti.
Li mu wax dëgg la. Yow da nga gis mama mu yéeg sa live. Mama du yéeg sax.
Doomu saram ndeyam.
Sax yéeg.
Noonu la.
Waxante dëgg.
Moo xam.
Du sax yéeg. Dafa sax yéeg ci live Mimi. Dafa foo.
Iñaan na ko, Iñaan na ko.
dafa foo.
Pour moom bu yéegee fii day may Mimi visibilité wala mu ngi nii, ñun ñu ngi nii bu ñu yuuxoo ñëpp wuyu si. Lan la? Doo may sa bopp jàmm. Ñun fii la ñuy taal sa live nga taal ñi fay ñi ñi ne ñi ñi dem leen foofu. Di la yokk doole. Ah, ku la yëg yëgoo, ku la faale faale, xamoo ku la bëgg, xamoo ku la bañ, yaa xam. Man de génn naa ci yow bis ni ki tey mama banaa la. Dégg nga, te guerre bi na saf. Képp ku taal live ne rasto i wala a su ma tojee sa cottu ndey dinaa épikir seen lëppan ndey.
Man de génn naa ci.
Waaw, man pare naa.
Man de génn naa ci.
Man tamit génn naa ba set wecc.
Waaw, man génn naa ci ba set wecc.
Génn naa ba set wecc.
Waaw, moo xam.
Baaxoo amoo
ko ñeneen xeexal. Génn naa ci moom ba set wecc, sama yoon nekkul ci moom.
Kenn xamul lii lan la.
Waaw. Génn nañ ci, demaguñ benn tim. Ñun suñu timu bopp lañ yor. Min suñu tim bopp lañ yor. Fu ñu neex la ñuy def. Kenn moomuñ. Yow daal yaay direction, foo ñu jubal foofu lañ jëm. Seen cott ndey.
Rasta xoolal moom sax Sandria sax. Xoolal, xoolal Rasta, Rasta wuy ma nag. Rasta xoolal moom Sandria sax moo ko gën a gore côté boobu noonu. Sandria moo ko gën a gore côté boobu
nee na. Gis nga seetkat bi nee na moom moo tax am nawle seetkatam saaga ko ndey.
Ah.
Seetkat bi nee na moom moo tax ñu saaga ndeyam. Moo tax ñu wax ko keteme.
Yaa ngi dégg.
Ñu wax ko lu nekk. Nit ñi dañuy xoolal, nit ñi dañ Nit ñi dañ koy topp, ñu leen di jàpp, di leen wax lu métti, di leen def lu métti, mu toog ni kën ma këm maaral.
Yaa ngi dégg de.
Ah, tey jii nga mën a taxaw di naan waaw, moi
mu toog fooye mu mel ni ko mooy loolu. Day
bala maa dee ak français bërëm yi. Yow déggoo français pare bala maa dee mu ñanu veeram yooyu di mel ni enseignant quand j'étais petit. Waaw, moi je sais pas, moi je fraîche et je bois, c'est vrai, moi et je luy loolu. Yow ko mën a jaay fi français, français mbërëm yi. Ah, nañu may.
Xoolal Mimi, Mimi xoolal, Mimi xoolal, Mimi xoolal, gis nga côté boobu Sandria moo ko gën gore côté boobu ba côté boobu Sandria moo ko gën.
Dëgg la.
Côté boobu noonu Sandria moo ko gën. Sandria xam na ay nitam.
Moo ko gën a
xam na ñu koy xeexal, da leen fonk, mais moom côté boobu mooy loolu. Waxante dëgg. Waaw, du benn sax, du benn sax.
Gën a modeste.
C'est même pas la même chose. Sandria côté boobu day toog si live am naa Rox, maa ngi lay sant di la gërëm, Rox da nga baax.
Te nag Mimi, loo si xamul, gis nga Sandria, Sandria xëy na feebar ko jàpp, mais Sandria xol bu rafet la yor. Billaay bëgg na jubóog moom. Moom moo bon bonu boppam. Mamma moo iñaan iñaanu boppam. Mamma moo soxor soxoru boppam. Mamma mooy geje ngeer bi nga xamante ne ginax la, day matt di ëpp. Baaxul guddi, baaxul bëccëg. Li mooy wax.
Maam kenn gënu ko.
Maam Maam Ndiaye moo la jàngal liggéey. Maam Ndiaye la jàppale. Maam Ndiaye moo la dimbali.
Maam aka baax.
Nee nañ boo yaree sa kuy balaa mu mbëkk kenn yow lay njëkk a
Maam Ndiaye baax na. Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, Maam Ndiaye mën naa dimbali doomu aadama. Maam Ndiaye yëg na doomu aadama. Maam Ndiaye boo gisee client yi bu ñëwee ci place mu leen di bëmax parce que dafa jël ay nit encadré leen, boot leen, ñu màtt ko ci digg ginnaaw. Maam Ndiaye boo gisee client yi ñëw, ku ko laal mu daw wala ku ko laal mu bëmax Parce que dafa jommi, jommeeti, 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 jommeeti.
dëgg la.
Dafa jël ay nit defal leen teraanga, di leen teraanga. Tey ji nañ waxante dëgg. Lu mu bon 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 ak alal ji lu mu bëri bëri bëri, tey war naa mën a delloo njukkal sax, taxaw ne Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, li am suñu diggante am na suñu diggante, waaye ñun ñaar suñu diggante weesu na fii, rafetal. Waaye non la woon woon dina. Non, non, moi, je suis grand maintenant. Je suis dans les cours des grands. Moi, l'argent est pour grand maintenant. La woon woon dina. Looy wax ni lan na yow xanaa tey Sandria tey moo tax ba ñu xam ne tey boo melee nii di balballu Sandria la, te li nga yor Sandria moom la yoroon. Kon nag buzz bi day jeex, waaye na rafet bu jeexee tey jii kenn du ne ñaw. Waaye fu mu nekk ni ñaanuma Yàlla, mais ñu bëree ngi xaar sa chute. Nga xam ko nga ñàkk koo xam, ñu bëree ngi toog yor seen socc di xaar sa ndertel.
Wallaay.
Goreel ni day gore waay te reconnaissante.
Benn sax Moo ko gën aller retour.
Salaamaaleykum.
Mimi, ma wax la benn affaire, gis nga Maam Ndiaye, Maam Ndiaye lu ko nit bañ bañ bañ, xam na ne jàmbaar la. Lu Maam Ndiaye lu ko nit bañ bañ bañ, boo wéeteeg sa bopp nga xam ne gaynde la.
Ku baax la.
Maam Ndiaye loo ko bañ bañ bañ, boo ko wéetee sa bopp nga xam ne ku baax la. Maam Ndiaye loo ko bañ bañ bañ, boo wéetee sa bopp nga xam ne kii ku gore la, ku am nga reconnaissance. Lii lan la?
Waa Mimi, ziar naa la.
Lii lan la?
Waaye yaay booy, ça va?
Maa ngi leen di ziar
Waaw Adja.
Maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Delloo ziar.
Di ziar sa flavor yëpp, di la remercier bi nga ma joxe opportunité ma yëg sa plateforme bu mag bi nga xam ni ñëpp.
Non, yow fii sa kër la.
Bi nga dugg. Wallaay xam naa loolu, xam naa loolu, xam naa loolu. Gis nga li am tey dafa fekk démb rek maa ngi siy waxtaan ak sama doom bu jigéen. Léegi laa ko partagé live bi. Ma ne ko gis nga Mimi bëgg na mama lool, di ko défendre ba mu méttee nag, ba mu méttee sa commencement ba. Yow daray mama dab la, ndax ñun lépp fi la nu fekk. Réseau yi man samay compte yu mag ñaar dañ ko tëj moo tax, mais man ba ma nekkee si TikTok yàgg na, yàgg la suivre. Ba mu méttee nga engagé guerre bi yow ak sa càmmiñ boobu ak sa waa tim. Booba metti woon na lool, wéetoon na lool, fu mu toog jooy, fu mu expliqué jooy, jooy yi nag Yàllaa xam. Kenn xamul jooyu foo la comme ne nin koy waxe, kenn xamul, ndax man sama diggante ak sama borom dara jarul ma. Mu ni ma yaay, ma daan ni ko naam. Mu ni ma gis nga Mimi, man yaa tax sax ma di ko suivre, waaye fi mu teg mama, mama tegu ka fa. Mama dafa mel na dafa am complexe di xamanteeg Mimi wala di ko mun ma c'est le contraire de Mame Ndiaye. Ma ne ko yow nag da nga bëgg Mame Ndiaye. Mun ma déedéet yaay, waxuma affaire bëgg parce que man ay tim yooyu sax waxuma ko. Mu ni ma maam si boppam moo mën ay nitam. Mu ni ma maam dafa mën ay nitam, te mu ni ma maam ni nga koy gisee làmmiñ wi rek moo rëy, mais xol bi si boppam moo rafet. Mu ni ma ki nga bëgg nag ndax Mimi, ma ne ko man déggoo ma ma wax ba tudd mama de, man Mimi rek laay topp, sama yoon new si, bu toppoon xaj sax ma topp ko, ndax Yàllaa ma booleeg moom, dama ko bëgg te mënuma si dara. Mu ni ma gis nga moo ki Mimi si sa doom ji Mimi ki mu topp. Mu ni ma wallaahi yaay, seen bis si boppam mi ngi ñëw, ndax ku mel na Mimi ak ñi mu àndal boo ko amee da nga ko war téye, waroo am complexe ba nga xam ni da nga koy nëbb ak grandeur, te ndaw si day jaay grandeur ba nga xam ne àggu fa.
Àggu fa de.
Mu ne ma moom ak maam du nu benn, maam moo ko gën a tabe. Maam Amul.
lu mu lii laa bëggoon a wax.
Maam lu mu defalul jàmbur amul. Man waxuma de, sama doom mooy wax. Maam lu mu defalul jàmbur amul. Maam nëppal na fi ay nit. Maam jël na fi, jël ngénteel na fi ay nit. Maam tudde nañ ko fi ay doom. Maam lu nekk def na ko, waaye maam ngor gi si moom ak mën gi mu mën nitam ak jàpp bi muy jàpp nitam, amul complexe nu diw sama nit la, daf ma doon xeexal. Elle est très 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 reconnaissante. Wute naag Kii sa doom ji bëgg di Mimi.
Ay, dëgg la.
Mu ni ma Mimi xeex bi mu xeexal Maam Ndiaye, àddina yëpp a ko yëg, le monde, xeex bi mu xeexal mama, le monde entier yëg nañ ko. Kon moom bu santee Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Xaadimu Rasuul ak ay waajuram, mu ne ma Mimi la si war teg. Waaye léegi am na grandeur ba nga xam ni mi ngi koy wane. Moo tax man la digganteem ak Mimi seetaan ka rek, ndax man yàgg naa suivre mami, ndax yow yaa may partagé ay live am, waaye fi mu bëgg jëmale Mimi, Mimi du fa jëm. Ma lay bëgg xamal ne yow nag jóoba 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 jóoba, gàcce ngalaama. Léegi rek maa ngi koy commentaire si live kii Ndiaye, Momar Ndiaye.
Waaw.
Bi muy wax ma ni que xoole Ndiaye laa bind. Ndiaye, waxoo fi dara, ndax li ngay wax yépp Mimi waxoon na ko bien avant. Mimi moom amul lu muy làq. Elle est tellement transparente. Ma lay bëgg a xamal na xoola, yow Jóob nga sant, man sama doom yi Jóob la ñu sant. Ku la dajul dajal sa bopp, ndax yow Jóob dama xamul lu la jeg di yabe. Yow li gën a jafe mooy États-Unis gee yor sa passeport, jur fa sa doom, toog di liggéey, kenn gisul sa ay taat benn yoon. Benn góor du ni yóbbu naa ko fi wala nangam ak nangam. Dama ne la góor ñi buñ la yoreeloon lenn, am na nu benn façon melokaan ba nga xam ne ak fit ga nga xam ne ak dëggu ga nga xam ne doo ko mën, parce que dañ lay hypnotiser. Yow nag sa baat na poto ba nga waree xeex, xeex nga ko te xaaroo dara en retour. Ba nga waree wax, wax nga ko, ndax jàppale ko rek te Yàlla tax. Dafa am ña nga xam ni bëgguñu injustice. Man noonu laa mel. Man bu ma sama place, bu ma gisee ñaari taalibe yee xeex sax, damay fekk kenu gën a néewal doole ma satal ka. Noonu laa mel ba sama biir kër
live bi bokk, tapote leen live bi.
Waaw. Yow na xoola yaag sa càmmiñ loolu di rasa. Dama ne xoola, man de bokkuma tim, bokkaanuma tim, tim bu yaakaar ma bokk ndax nga sa bopp, ndax man lu jeeg di jaay rek, man meer laa, 74 laa judd, am naa ka, rafet naa, liggéey naa, yor naa sama xaalis, yor naa sama njaboot, maa ngi sama biir kër gi, waaye yow mii laay topp. Conseil bi ma lay jox nag benn la, ta wàcc yaag sa càmmiñ ak sa waa tim. Dama ne ku la dajul dajal sa bopp. Te am nga fulla bi, am nga fayda gi, am nga personnalité boobu. Ko conseil rek laa lay jox. Maa ngi wàcc, je reste à l'écoute di tapoter.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Kàddu nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Merci beaucoup.
Macha Allah waay, macha Allah.
Man gis naa seen numéro, après dinaa la def si.
Merci beaucoup.
Incha Allah.
Mimi, amoon na ay jamono doon naa wax lu mel nii fii, ñu naan ma seytaane, lu nekk ñu bind ma di ma wax.
Dëgg la.
Man la bii moom xaw ma ndax yaa ngi may fàttali.
Fàttaliku naa ko kay.
Waaye jànk man Xam nga lan laa bëgg?
Baal ma rek nga wàcce ma.
Kii gestuñu te xam ne ñun yàgg nañ koo xeexal, du tey. Mu gestuñu. Gis nga sànq Awa ba muy wax élément mi ba muy wax ci live am, dama doon jooy comme xale. Parce que kii li nekk ci biir xolam la doon génnee. Ay nit tamit bu ñuy ànd ak yow, yooyu tamit gestu leen, nga ànd ak ñoom, valoriser leen ndax.
Macha Allah, ma chérie, xam nga ne kon li ne ci xolam la doon génne, du ay rab a koy wax loo de.
Non, non,
du ay rab moo ko koy wax. Da xolam la doon yebbi noonu.
génnee li nekk ci xolam, bëgg dafa métti.
Maman Mimi, li nga wax dëgg la.
Mais nañu gestu.
Doon génne mu nekk ci xolam.
Ñun ñu di ko xeexal, di ko waxal lu ne, ñuy dégg lu nekk ci kaw. Barki Seydina Mohamed, daf ñoo war a gestu ak tamit dafa foor. Te bëgg dafa métti. Moom bu bëgg woon ñu bëgg ko, dafa waroon làkkatu, waroon woon génn ci réseau yi. Ñun tamit bu la tegee fenn fi, teg ko fenn fi. Man keroog fii laa dugg di wax, ñu may saaga, di ma wax di n'importe quoi, ba di ma jël peese di ma saaga.
Salaamaaleykum Mimi, na ngeen def?
Dëgg la de.
Àggale nga ñëw. Xaar ma.
Mama de daa fuuy léegi daa fuuy de.
Wallahi taala man bëgg naa man su ma ne Mimi laa bëgg, man su ma ne Mimi laa bëgg, ma dem ci Mimi ba mu jeex.
Léegi daa fuuy.
Su ma ne Mimi laa bëgg, damay dem ci Mimi ba mu jeex, fësal ko, wane ko.
Waaw, ba pare moom dafa waroon yéeg fii temps en temps, dafa waroon yéeg ci live Moom mama moom temps en temps dafa waroon yéeg ci live nit bu la bëggee da nga koy bëgg.
Jaru fi yéeg. Jaru mu fi yéeg de. Xam nga day mel ni fo damay Jaru ko.
Mais yow mu bugg sax yéeg fii.
Mimi, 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 bu mu fi yéeg, bu mu fi yéeg, soxlawuñu mu yéeg fi.
Waaw.
Dama soxla mu yéeg fi sax, soxla ma ko, dama soxla mu yéeg fi, soxla ma ko. Lu tax mu fi yéeg? Lan moo tax mu fi yéeg? Man su ma nawloo nawloo ma la wax ja jeex.
Bàyyi nañ ko sax.
Fag ma teg laa lay teg. Xam nga lu ma la yëgal na continuer jaay.
Mimi, am na loo xam ne def ko mu trop tard,
Bàyyi nañ ko.
Mu nekk soxla mu yéeg.
soxlawul nga mu yéeg. Bul soxla mu yéeg. Bu ko soxla, bu ko soxla.
Mimi, salaamaaleykum Mimi, tu sais.
Bàyyi nañ ko sax, dañ ko bàyyi.
Mimi, mën naa wax?
Bu fekkente ne bu fekkente ne man
Waa ñëwal.
Def leen benn benn. Yow mayal bii baa wax, après nga jël piment. Ñun ñëpp dañoo tëj seen micro.
Xoolal.
Mayal bii baa wax.
Bu fekkee sànq élément ba muy jooy, bu fekkee man jooy ma li may wut sama àddina, barke Seexal Xalifa, bu fekkee man jooyum comme élément ni mu jooyee, li may wut sama àddina ak projet yu ma teg, Yàlla bu ko Yàlla antul.
Ndeysaan.
Parce que man bëgguma sax kuy néewal doole, parce que lii dafa bokk sax si néewal doole, te kii waxul dara lu métti. Li mu doon wax yëpp ngir bëgg, dafa koo bëgg ba amul ci moom sago, te li mu ko wax méttiwul. Moom femme bi mu daal di génn def vidéo, xaw ma dañ koo dagg, xaw ma nu fa demee noonu, parce que loolu tamit moom, loolu man ku dul woon man.
Alors nag sànq pour tontanteeg moom jëkkëram, xam naa wala kenn moo ne ko fayal.
Dafa taaloon pour cottanteeg moom.
Mais amul sens, amul sens. Après moom déjà moom waxul, mais rus na, moralam damm na. Ñun say nit lañu, bu dee yaa ngi seetaan, parce que yow da ngay seetaan live bu Mimi bi, ñun ni ay nit lañu comme yow, mais valoriser ñu tuuti. Man boo duggee sama compte, say ay vidéo rek nga fay gis ak élément ba mu lay kiiwal. Man yéen rek lay topp ak Mimi nii.
Même bloqué la fa nday kii, même bloqué ko rek, kattal ndeyam ca blocage ba.
May ñu tuuti, may ñu tuuti valeur.
Di nga xaram feneen fu dul fii, ñafal ndeyam ca blocage ba.
Yeneen kii yëpp, sa concurrent yëpp, ku ñu bu ñuy gërëm, dañuy gërëm seeni nit, ragaluñu ci daw dara, dawuñu ci virgule. Mais ñun dañ laa bëgg te Yàlla tax, bëggeewuñ la dara, toppeewuñ la dara, ndax fii ku nekk boo xëyee, femme yëpp léegi dañoo am jom, jigéen ñëpp am jom, ku nekk booy jaay caaf sax yaa ngi xëy jaay caaf, am sa jom, am sa fulla, am.
Ay béy bi xaw ma. Yow da nga ne maman na leen valoriser, yow maman ngay xaar pour mu valoriser la.
Wax dëgg Yàlla.
Tamit. Ah mais attends, faut arrêter quand même.
Déedéet, dafa metti ci xol rek, dafa metti ci xol rek.
Soxna si.
Parce que man lii daal li ma gis nii tey dafa ma découragé loolu totalement.
Béy
Mimi maa ngi wàcc.
Dara mettiwul ci xol. Ku la faale nga faale ko, ku la faale doo ko faale.
Non, faut arrêter ça. Kan mooy maman ba mu leen di valoriser?
yow la metti Ku la yëg nga yëg ko, ku la yëgul da laa noppal. Maanaam dafa metti ci xol.
Mais attends, Mimi, man je rêve ou quoi? Ay magum jëmm yéeg fii naan ay sànq na ma doon jooy, daf ñu war a valoriser, daf, mais who cares?
Ñàkk fayda rek, ñàkk fayda.
Lan, who cares?
Wallaay.
Kii dafa ñàkk fayda waaye kii est-ce que way na sax? Xel mi neex na.
Ba pare Mimi naan
kii xel mi neexul de, daa mel ne xel mi neexul.
Daf ci ami may ma, daf man ami may ma, daf fi war di yéeg, mais kan moo soxla mi, kan moo soxla mu yéeg fi en fait? C'est-à-dire que
Non, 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 dama ni du question loolu mu yéeg
Non, waxuma ami, waxuma ak yow, ki wàcc laa doon waxal. Damay participer rek dem, parce que man Mimi xam na li ma bëgg a wax. Man Mimi bu ma gisee muy wax fii waxu mama, injustice moo tax muy wax. Mais elle a jamais commandé ay na yéeg fii ak na ma gestoog na kii, parce que soxlawu ko. Yéen a ngi comprendre. Tout à l'heure man dama gis benn li gën a tax ma énervé, dama gis benn vidéo boo xam ne dafa dugg naan waaw maa ngi leen di ñaan Bijou man daf ma amal njëriñ, day gis ay millions di ma ci woo pour ñu liggéey, donc bu leen ko saaga. Ma ne mais attends yow, parce que Bijou dafay gis ay millions.
Moom xaalis rek, intérêt am rek kii.
C'est ça. Léegi yow Bijou mi nga génn di défendre parce que dafa gis ay millions di la ko proposer. Ah Mimi, yow des mois avant yow amoo fi woon problème mu million bu nit yëgul. Mame Ndiaye jël ko jox la ko.
Dégg kay, yow kay wax moom lay dégg.
Ah Mimi, yaa ngi dégg. Léegi yow bi maam feebaree, ñi ñi naan na nga génn def vidéo soutenir ko, wala nga def dara, wala nga wax nit ñi ñu arrêté acharnement bi balaa xel mi di gën a dem. Est-ce que génn nga def ko?
Dina fësal bëgg gi mu bëgg Bijou, dina fësal bi bëgg gi mu bëgg keneen.
Defu ko de.
C'est bizarre.
Non, le problème c'est que bi maam feebaree ñëpp naan ko génnal nga ne nit ñi nañ arrêté acharnement bi, est-ce que def na ko? Parce que boobu jàpp na ni kii lekk naa li may lekk ci moom, dootuma lekkaat dara ci moom. Mais Bijou mi ko amal njëriñ jamono ji mi ngi génn naan waa bu leen acharné wu ci moom, ndax bu gisee ay millions daf ma ciy teg.
Dëgg la.
Mimi, donc tu comprends encore kii nii xaalis bi muy jël di ko teg ci diggante ak nit ñi. Ak xaalis bi muy jiital, ak xaalis bi muy jaamu.
Waaw.
Daray ngor.
Moom kay wax na ko di.
Daray ngor. Daray ngor gisuma ko ci moom.
Waaye maa waaye Pima, bul fàtte ne Bijou Ngoné tamit da leen utiliser de.
wax na ko ne moom xaalis
Waaye yow
Pima, bul fàtte ne Bijou da leen utiliser. Ndaxte
waaye yow Bijou da leen di iri, moom ku mu soxla da lay iri, teegal sa ndey bu paree teg la ne la iri sa morom. Moom góor gu rafet ñong la rek, moom góor gu rafet ñong la rek, ku mu soxla da lay iri, def la lim lay def. Fii la leen woo plateau confrontation, teg leen toroxal leen benn par benn. Waaye bu mu xëyee soxlawaat leen, da leen a xëcc def leen jury. Heure bu leen soxlaa da leen di xëcc use leen teg leen. Mais nag bu wax di am, moom bu génnee di tagg ki mu nawloo mi ngi koy tagg. Kenn ci ñoom la nawloo te mi ngi koy tagg. Léegi yow parce que Bijou da la amal, da la mën a lijjantil ay contrat million, nga génn naan waaw bu ko kenn laal, xool leen ci man, bu ko kenn saaga, bu kenn acharné wu ci moom. Loolu ci yaayaa la jekkoon te defoo ko. Parce que xamoon nga ni boobu dootoo
Déggoo lu ma la wax, la guerre est commencé, la guerre est commencé. Lu ñu tey épisode 1 la, billaay chaque jour ñi gën a toj seen cot.
Man moom rasta dama ne Rasta
dina gën a kattandayam. Man lépp lu may dem damay dem ba jeex. Man damay zone rek wala ma weex lii laa Waaw.
ñi nekk man nag pour Pour finir damay wàcc
Kii reconnaissant wul lii mooy dëgg. Moom maa dafa reconnaissant wul, xol bee bon.
Rasta man pour finir
Xol bu bon la yor. Ku ko waxul dëgg ñun dañ koy wax dëgg. Lan la?
Pour finir pour finir
Doo wàccee sa bopp. Da ngay da ngay day da ngay saw.
moo tax mu ne
Lan la?
Mimi, pour finir, ñi ne ci commentaire yi naan moo tey ak moo lii, gis nga leen xam nga lan moo leen war?
moo ma jaaxal.
Gëj ngeen togg reer bu baax, Gëj ngeen togg ceeb bu fett, gëj ngeen toppatoo seen ay jëkkër yi, gëj ngeen loqati seen néeg yi defar ko.
Commentaire naan ñoo moo tey. Xaaral ma muté seen dëj jaw nday ci biti.
Non, je veux dire que au lieu ngeen lijjanti seen sëy ak seen jëkkër yi, ngeen nekk fi di créer ay team.
Muté rek muté rek bàyyi ma wuy ma fu mu ne nii.
Manqué bay bëgg a dee. Manqué bay bëgg a dee.
Mi ngi gérer modérateur bi, waaye bàyyi ma ak modération.
Non, maa ngi gérer de, maa ngi xool, maa ngi xool, mais des fois yenn commentaire jarul miiti ay mooteeg yooyu Garaaw.
Mais dëgg la. Ngay team lii team laa
Man saaga laa bañ wala.
Tey kay da ngay départ moo tey ca bas de touche ba ngay toog ci di nga xoole te doo mën a nday commentaire.
Non.
Dama lay ñuus ci biti.
Mimi Mimi, ay team lii, team kër sànq dégg naa fi benn xale bu jigéen keroog bu yëg naan ñun team lii dañoo bëgg lii. Ma ne mais attends, vous n'avez même pas honte. Ami, man bokkuma ci benn Ami, man bokkuma
Ñu wax.
Nañ yéeg waa tim Maam Ndiaye Savon, ku bëgg yéeg
ci benn team.
Non, du yow laa wax, ma ne waa
na yéeg.
Non Ami, dama la bëgg expliquer.
Wax dëgg yàlla. Ku bëgg yéeg na yéeg.
Ami, jamono ji fu débat bi toll.
Ko bëgg xaalis waay.
Ami, jamono ji fu débat bi toll, kenn waxul waxu team, waxu dëgg la ñuy wax.
Tata Mimi.
Yoo laal ma ni la yow yaa ma ni la waa tim Maam Ndiaye Savon nañu yéeg wax li ñu bëgg wax. Man lii laa wax.
Waaw, ku ñëw da ngay tëj sa micro ak respect.
Waa tim Maam Ndiaye nañu yéeg wax li ñu li ñu bëgg wax.
Waaw, ñëwal tëj sa micro normal, ñu jox la kàddu nga participer.
Laa wax. Waaw kay, ñëw leen.
Puma, yow est-ce que fóot nga say caleçon jëkkër?
Waaw, ngeen wax bu mu neex.
Man machine à laver laa yor, du ma fóot, espèce d'idiote, femme du 18e siècle.
Yow de ñii bu leen tontu, li ma mën a wax daal mooy Alal lay topp, xaalis lay jaamu.
Yow tamit bul tontu ko. Waaw kay.
Xaalis la gëm.
Billaay, alal lay topp de.
Xaalis lay seen, xoolul kóllëre, xoolul ay àndu démb ak ki ma jàppale démb ak ki ma jàppalewul démb.
Billaay wallaay. Bu waxante dëgg. Dëgg la.
Moom daal heure bu yokkoo, heure bu xaalis ñëwee, xaalis boobu la tàmm.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Ki koy indi xaalis bi, kooku lay jaamu, kooku moom du ne pas déranger.
Dëgg la.
Ku indi weccet bi du ne pas déranger mukk.
Dëgg la. Dëgg la.
Ki tax millions yi di dugg ne pas déranger mukk.
Foo.
Waaye ki nga xamante ne sa intérêt mu nga fa normal, bu ñu nee la kar dañ lay jot normal.
Maam Ndiaye moo ko Maam Ndiaye moo ko gën.
Waaye ñun ñi nga xamante ne amul la benn njariñ, ñi nga xamante ne moom Ah, ñoo ñooy mbale wuñu ñun moo nga xamante ne dañoo torox ñun.
Waxante dëgg. Waaw, moo ko gën de. Maam Ndiaye moo ko Mimi.
Ah.
Mimi xoolal, Mimi xoolal, Mimi insisté si Mame Ndiaye, Mimi xoolal, insisté si Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon moo ko gën ndax Mame Ndiaye bu ko war a tëj kaso.
Maam dafa baax. Maam dafa baax.
Mame ay millions moo tax tëjuñu ko.
Kooku dama koy ñaanal rek Yàlla génne ko ci lii situation bi mu nekk nii, Yàlla na ko ci Yàlla génne, waaye maam kenn gënu ko. Maam yëg na doomu aadama, xol bi rafet na, nit ku baax la daal.
Rek dañu war a insisté si Mame Ndiaye Savon.
Mimi, Mimi amoon na amoon na fi ay waxu Leuzema Fashion rek lañ doon dégg surtout ci ngénteem bi.
Déggoo la Maam Ndiaye kay wax na nit ku baax la. Maam Ndiaye moom xol bi rafet na.
Savon, insisté leen foofu.
Ah.
Mame Ndiaye dafa baax, Mame Ndiaye moo ko fayal ay millions, moo tax tëjuñu ko kaso. Ñu waxante dëgg.
Maam dafa baax.
Ban xarit moo lay joxe ay millions?
Billaay maam amul jë, maam dafa amul jë rek, dafa baax. Maam Ndiaye rek, Maam Ndiaye xale bu am jom la.
Da ngay yar sa kuy ba mu màgg mu mbëkk la.
Xale bu am jom, xale bu baax, xale bu riis, xale bi nga xamante ne
Lii la.
Yow
tubaarkàlla macha Allah, ñëpp la jël.
Yow Mimi, ani Leuzema Fashion, jamono ngénteem bi du ko jox tissu yëpp, du moom rek nga doon dégg temps yooyu.
Tax mu bàyyi ko parce que ñoom ñëpp daal, ñoom ñëpp ko ba ñu même ñoom abindooy ndoori maram ndoori waali maram ndooy, ñoom ñëpp a baax, xale yooyu xale yu baax.
Dëgg la.
Waaw, xale yooyu bu ma dem ñëw di leen jottal, dama xamul woon rek, mais xale yooyu ñoom ñëpp a baax, xale yu am classe, xale yu gën, xale yu riis,
Dëgg la. Mooy tooñ de.
Ñi ko jàppale ñëpp la trahir.
xale yu toog fa ñu war a toog.
Ñi ko mës a jàppale ñëpp la trahir.
Ñàkk xam rek. Waaye nag di sant Yàlla rek, di ñaan dama Yàlla gindee xëpp samay bët. Waaw, di ñaan Yàlla rek, di remercier Yàlla bi mu xëppee samay bët. Waaye nag moom ku ñu yëg ñu yëg la. Ndax Maam Ndiaye wax dëgg fa neex Yàlla, moom dama doon wax yoon yëpp xam nga rek mooy loolu, ñàkk xam la.
Vraiment.
Mais bi ma demee ba xam Maam Ndiaye yow yaay kan, dama delluwaat ginnaaw, kenn gënu la ma chérie. Yàlla la Yàlla yëkkati.
Aji Maas dong moo ñu yóbbee li. Aji Maas mi toj cott ndeyam bi moo ñu yóbbee lii yëpp.
Ah.
Aji Maas la doomu saram ndeyam ji ami Aji Maas moo toj cott ndeyam.
Dégg naa ni dégg naa ni Aji Maas
Dégg naa.
Aji Maas moo rey Aziz Dabala.
Doomi xaram.
Ah, piment nag bàyyi sa li ngay nekk nag yow tamit ah.
Bàyyi leen loolu, bàyyi leen loolu yéen tamit
Bu seen série ba pare nga indi ay affaire nonsense doon duura.
Ñun ci fulla lañ nekk nag, dañoo nekk ci fulla.
Dégg naa ay affaire ma yaakaar ne fulla ngay wax, nga indi ay nonsense doon duuraat. Bu fi wax sa waxi nit ba pare bëgg fi indi waxi Ngir Yàlla rek doon duuraat.
Ñu changé débat. Bu leen changé débat bi.
Bu fi indi sa
Bu leen changé débat bi. Ñun si Mame Ndiaye la ñuy wax. Mame Ndiaye dafa baax.
Waxi daw.
Mame Ndiaye foowul. Mame Ndiaye foowul.
Luy loolu.
Lu loolu. Doo leen concentré si thème bi. Ah, rasta siifal si Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon ku baax la. Mame Ndiaye yow ban xarit rek xoolal, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Ban xarit rek moo lay may ay millions pour ñu bañ ñu tëj la? Ban xarit moo lay defal loolu? Ñu waxante dëgg. Mame Ndiaye lu mu def kenn mënu ko def. Xol bu baax la yor. Xol jamaa la yor. Yow mama da nga foo. Yow ma si suuf ngay def, da nga foo. Yow da ngay mat di ëf. Da ngay mat. Mame Ndiaye nag foowul moom lu mu wax.
Loolu moo nekk si xolam. Barke Yàlla, Maam Ndiaye dafa baax.
Mama Vulgaire xol bi moo bon. Gis nga mama bi boo ko xoolee nga xam ne ku bon a ngi nii. Xol bi moo bon. Xol bu bon la yor. Waaw, mama Vulgaire baaxoo guddi. Mama Vulgaire baaxoo bëccëg. Mama Vulgaire baaxoo tisbaar. Mama Vulgaire baaxoo takkusaan. Mama Vulgaire baaxoo timis. Mama Vulgaire baaxoo gee. Mama Vulgaire baaxoo biir kër. Mama Vulgaire baaxoo ci àll. Mama Vulgaire nga bon, nga bokk bon. Mama lii la la may jàmm. Ah, yow gis nga nit da ngay fàttaliku démb. Gis nga nit bu dul fàttaliku démb doo gor. Waaw, Maam Ndiaye Savon teraanga bu ne defal na la ko. Maam Ndiaye Savon sacrifié na vie am lu bëri di la dimbali. Boo demee ba tey ba nga mun, Maam Ndiaye Savon moo la jàppale. Bi nga amee problème natt yi, nga lekk xaalisu jàmbur yi, xaalisu natt bi. Xaaral rek. Mimi, déglu ma, ma wax la. Keroog fii la jël xaalisu natt bi. Waaw, bu mu jëlee xaalisu natt bi.
Sa salato.
Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye Savon.
Bi mu àndeek
Maam Ndiaye Savon. Waaw.
Billaahi.
Maam Ndiaye la de. Boo bëggee ceeb bu baax, demal ci Maam Ndiaye Savon. Boo bëggee sac yu baax, demal ci Maam Ndiaye Savon. Boo bëggee daal yu baax, demal ci Maam Ndiaye Savon. Waaw waaw. Boo bëggee sa clé, demal ci Maam Ndiaye Savon. Waaw waaw. Mooy jaay lu baax, mooy jaay lu rafet, demal ci ma. Boo bëggee sa tee rafet, demal ci Maam Ndiaye Savon. Kooku dafa baax.
Li loolu yow.
Waaw, suturaal yaayam, jàppale yaayam, jàppale ay rakkam, jàppale papam, ku baax la. Macha Allah, mu ngi siin.
Waaw waaw, ku fi nekk di balbalu rek, kanam.
ci kaw ci
Di balbalu tey rek, maama tax, maama tax ñu xam la, maama tax nga àgg fi nga àgg. Waaye fayoo naar ba xoromam. Waaye nag lu waay def boppam, Yàlla baax na. Ku fi ne pat ne yow ne pas déranger, di nga dem ba di nga déranger nit ñi, di nga soxla nit ñi. Waaye borom kaan bi de moom da laa déranger. Borom kaan bi moom daa déranger ba mu neex.
Ci kaw ci kanam ci lu baax. Ku la seen ci ginnaaw moo ca xala des. Ana bëgg Fàllu yi. Maam Ndiaye Savon, yaa bëgg sëñ Fàllu, da ngay jéng waaye doo daanu.
Yow fépp.
Dëgg la.
Xoolal ma kii di bërëb la mel ne géwél a judd. Ki ko fi invité sax moom ku ko yéegal. Ayo.
Man xaw ma ku ko yéegal de, kii kay yéegal ma. Mu toj cottu ne naan ay kaa am nag nii nii seen saram nday. Ay doomu xaraamata njaay, ah, nga xam ne dañ lay katt guddi, di la katt bëccëg, di la juutal takkusaan, di la juutal timis, di la juutal gee. Amoo fulla, amoo fayda, amoo personnalité, rusoo jombo. Sa tuun gaa ngi sit, sa bun baa ngi sit, sa lëb bi di dajjeeku. Doomu toj cottu ndeyam gi, ah, sa silib bi xasaw xeeñ xunnu un, doomi xaraamata njaay, ah, doomu xaraam.
Merci beaucoup.
Nii lañ mel.
Si kanam.
Imbécile. Ñun suñu xol neexul nga bëgg ñëwaat fii dañuy yokk problème.
Rek. Waaw, maa ngi xaaral bu benn emprunté.
Kii dafa naan ñeexu tuunu ndeyam ji la
naan. Di nga dégg Njaay Njaay. Ndax Awa du wax, Awa du génn wax ay bal ba pare ñu ñëw mënal kaw taatam mu noppi waat ngeen ne du ngeen ci live.
Queen, merci beaucoup.
Maa ngi xaar ba kenn tudd ma. Waaw.
Waaw, Maam Ndiaye daal, kii Mimi, billaay lu ko nit munti waxal waxal, boo weeteeg sa bopp, billaay nga xam ne gaynde la. Maam Ndiaye loo ko munti waxal waxal waxal, nga wéet ak sa bopp nga xam ne liggéeykat la. Maam Ndiaye loo ko munti waxal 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 waxal, nga wéet ak sa bopp yow rek ak Yàlla seen borom, nga xam ne kii jàmbaar la. Maam Ndiaye Savon loo ko munti waxal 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 waxal, nga tëdd si sa njegenaay, nga njegenaay balaa ngaa nelaw nga réfléchir tuuti, nga xam ne kii gor la. Maam Ndiaye Savon lu ko nit munti waxal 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 waxal, nga njegenaay sa njegenaay balaa ngaa nelaw nga réfléchir, nga xam ne kii liggéeykat la, gor la, jàmbaar la, gaynde la. Macha Allahu rabbi. Te du warkat, te dafa am reconnaissance. Maam Ndiaye dafa am reconnaissance ci ñi muy ànd. Ah, macha Allah, dafa baax, dafa gor. Lii yëpp nag, waaw, li fi romb yëpp Adji Mass moo ñu ko yóbbee. Waaw, li fi jàll nii yëpp Adji Mass moo ñu yóbbee woon. Dem nañ nag ba gis dëgg bi fii la. Waaw, ñun nag ñu ngi nii ci dëgg rek la ñuy dox. Doxuñ ci caaxaan, doxuñ ci nonsense, doxuñ ci ñàkk fayda. Waaw, Mama Vulgaire tam may ma ma siif si moom. Il faut ma siif si mama tuuti, may leen. Parce que mama amul reconnaissance. Mama xol bi dafa bon. Mama dafa iñaan. Mama dafa naafekk. Mama dafa imbécile. Parce que mama du nit ku baax. Parce que bu nekkoon nit ku baax dina reconnaissance ci ay doomu aadama ba pare seytaande la. Bukki bu sàngoo deru boy mooy mama Vulgaire. Mama Vulgaire yemalewul. Mama Vulgaire tas nga sa kër nag. Dégg nga, les guerres ça commence.
Dëgg la.
Combat bi mu ngi doog a commencé. Barki yéen lu ñu gën a xëy mooy gën a sab si su gat gi. Lu ñu gën a avancé rek sa tuun gi di gën a siit. Nañ dem na keneen
jëmale fa la ñuy jëm ñun yow la ñu àndal.
Waaw waaw, man xam nga ku ma àndal. Unité.
Dëgg
Kuy gërëm ay nitam, ku bëgg ay nitam.
Xam nga sànq yéeg naa fi ñu may xas ak di ma wax di n'importe quoi.
Ku safoo ay nitam.
Waay Mimi, Mimi.
Waaw, mam ami.
Mimi, tegaatal son bi nag, Mimi.
Waa Njaay, tagal may Njaay, may ma son.
Maam Ndiaye.
Waa, tegaatal son Maam Ndiaye bi tamit.
Maam Ndiaye kese.
May ma son bi.
Tegaatal son bi.
Maam Ndiaye seul, waaw.
Tegal son bi.
Waa nday mi, nday may ma son bi.
Kan moo tegoon son bi?
Ama teg.
Maam Ndiaye.
Ama teg.
Tegal son bi.